Waa acca, dama bëgg nag ngeen déglu ma attentivement ci jëmm ji di Adamo, nga xam ne njurit la, matul sax ak njur, parce que boo ko seetee muy nduroog ruuxu nii. Dama leen di wax benn affaire. Gis nga saaga yi muy saaga nit ñi, est-ce que yow boo ko tegaloon Moustapha Dramé ak Khalifa rappeur ci seen kanam, est-ce que dina leen saaga? Du leen saaga de. Toll ca xaj nekk foofu di saaga ku nekk mu saaga ko, yooyu dafa yomb. Yooyu moom moo yomb, bëgg cee incarné star. Star, xam nga noo koy incarné? Da ngay incarné loo xam ne day am continuité ba pare te doo tooñ. Te gis nga Wally Seck mi tax nee na muy saaga. Wally Seck digalul kenn pour mu saaga kenn, digalu ko kenn pour mu saaga kenn, parce que gis nga Wally Seck, papaam ak yaayam dañ doon ñaan ci moom, te liñ doon ñaan ci moom am na. Lan lañ doon ñaan ci moom? Mu dund ba am njëriñ. Te benn boroom xam-xam nee na sooy dund te amoo looy def, na nga wut ciment bu tooy dóor ci sa loxo bañ ba bu ëllëgee ñu ne maam diw moo fi defoon lii. Ba pare ka am wax la benn affaire: Wally Seck ñaanoon na Yàlla dund ba ay nit di mën a dund ci moom. Te ñu bëri seen musique yi, buñ koy musique, musique gu Wally moo tax muy jar, parce que Wally lañ koy musiquer. Am na sëriñ soo xam ni Wally la ñuy sëriñee, wax ci moom pour ñu am ay client. Am na wutkatu xaalis yoo xam ne ci Wally la ñuy wutee xaalis. Am na jaaykatu kaset yoo xam ne ci Wally la ñuy wutee xaalis. Am na taximaan yoo xam ne ci Wally la ñuy wutee xaalis. Am na jaaykatu tissu yoo xam ne ci Wally la ñuy wutee xaalis. Ba dem na ci ba ci jaaykatu palaas yoo xam ne ay effet ay yu ne la ñuy jaay. Am na jaaykatu silib yoo xam ne ci Wally la ñuy wutee xaalis. Am na jaaykatu pantalon yoo xam ne nii ci Wally la ñuy wutee xaalis. Am na jaaykati t-shirt yoo xam ne ci Wally la ñuy wutee xaalis. Am na jaaykati montre yoo xam ne ci Wally la ñuy wutee xaalis. Am na jaaykatu dàll yoo xam ne ay dàll rek la ñuy jaay. Soo weddee li ma la wax, ci Wally la ñuy wutee xaalis. Am na jaaykatu ceinture yoo xam ne nii ci Wally la ñuy wutee xaalis. Pour lan leen ni Wally Seck marketing la boo xam ne c'est bon, mooy marketing bi gën a baax, parce que soo doon ma méngale marketing am ak marketingu nit ñi, xoolee ko comme Nike wala Adidas, Wally Seck moo raw ñooñu, moo leen raw fuuf. Parce que kaay ma wax la benn affaire: Wally Seck bu solee t-shirt, bu xëyee gaa yi jënd t-shirt yi. Dama leen di confirmer de. Su solee tubéy, bu xëyee gaa yi jënd tubéy yi. Bu wekkoo seen sax, gaa yi wekkoo seen yi. Bu solee ay verre, nit ñi na dem jënd verre yi. Bu solee mbubu, gaa yi jënd ko. Mais imbécile bii di Adamo, lan la mën a def lu nit ñiy roy saaga yi? Et puis moom na ñëw seet yaayam. Ku koy digal da nga kaa war a wax mu ñëw seet ndeyam gii. Sénégal gii mu daw bañ fee jaar, xaalis bu mu yor safewul, loo yor safewul. Jéemal nga ñëw seet sa yaay. Sa kanam gi mel ni tuun,